Asalaamaaleykum gars yi, balaa may ñëw ci samay waxu bopp, nañ leen dem déglu ji Macky Sall li nga xam ne loolu la wax. Bu pare ñu ñëwaat léegi léegi.
Démb, j'ai pas compris, ministre de l'Intérieur taxaw naan dañu génne soldat si, génne armée bi, da nga maam, génne police ak gendarmerie si ay ñoo xam ne ay civil lañu, ne dañu dem toog ñaxtu. Kooku dafa nekk lu jéggi dayo. Donc lu ëpp la. Armée, balaa ñu ko génnee, day fekk situation am, dara xewul. Loolu dañuy dem toog place de l'Indépendance, nga ne da ngay génne armée di armée bi. Boo ko génne, foo ko jëmale? Si peuple bi. Te ku ne xam na ne soldat fetal la yor, yorul gërëm.
Waa gars yi, ginnaaw bi ngeen dégloo première partie bu pare, Macky Sall daa fàtte, Macky Sall daa fàtte ni Olof Njaay nag nee na ku fàtte li la fal folleeku. Macky Sall, da nga fàtte 2011, 2012, ñun ñoo àndoon ak yow di xeex, di xeexal réew mi. Tey jii nii li ñu doon xeex noonu lañ gisaat tey, bëgg ko fiy jëlee, nga ne du fi am. Macky Sall, tey ngaa dellu si sa xel.
Vous avez vécu aujourd'hui ici à la place Soweto?
Eh bien, nous avons vécu plusieurs choses en même temps. D'abord, la résistance populaire face à l'inacceptable, face à la volonté de museler le peuple. Le peuple est sorti pour montrer que la souveraineté lui appartient. Et au moment où nous étions là, il y a eu des provocateurs qui ont jeté des cailloux pour permettre aux policiers de nous charger. Alors que tous les leaders étaient sur cette place. Ils nous ont chargés, hein, et c'est de la provocation.
Jaajëf Macky Sall, merci beaucoup, ndax gis naa yaa ñu jàngal résistance, yaa ñu ko jàngal 2011, 2012. Yow lañ toppoon sa ginnaaw, ñu lay xeexal, di la xeexal guddeeg bëccëg ci rajo yeeg ci télé yi ak si mbedd mi. Macky Sall, liñ doon xeex noonu noonu tey moom nga ñuy bañal instant bii nii. Yaa ne woon nit ku nekk dafa am ay droit am taxaw résister. Léegi nii nga ne ñun ñu taxaw ne résistance, nga ne noono du fi am, da ngeen di woote. Macky Sall, gis nga Wolof Njaay nee na ku fàtte li la fal folleeku. Macky Sall, daa mel ni yow da nga fàtte ñun ñoo la fal, da nga ko fàtte. Macky Sall, Sénégalais yi kenn mënu leen force ci loo xam ne bëgguñu ko. Moo tax bul wax ni kenn moo tax nit ñi génn. Macky Sall, jàppal ne nit ñi kenn mënu leen force ci loo xam ne bëgguñu ko. Ndaw ñi ñoo dem ba yeewu, gëm ne réew mi lii moo ko war a changer, dafa war a changer tamit. Ñu bëri amuñu liggéey. Macky Sall, ñaata at yaa ngi fi? Ñaata at yow lañ fal nga nekk fii? Ndaw yi amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu gon, di taxawaalu rek. Gis nga ndaw bu amul jot du am jotu génn di manifester. Booy dañoo am jot, dañoo am jot, foo leen woo ñu wuyu la, ndax jot bi moo bëri. Ku ci nekk bu amoon ci loo xam ne ci loolu lay jàpp guddeeg bëccëg, di ci liggéey, di yóbbu këram, di teral ndeyam ak baayam, du am jotu sax génn ci tali bi di xeex. Macky Sall, ndaw ñi mën nga leen wutal liggéey, mën nga leen, boo leen wutalee liggéey rek, ku leen woo ci xeex duñ la wuy ji, duñ sax am jotu xeex. Mais tey jii nii gis nga mbedd mi ni mu mel, ay lu bëri yàqu na ci dëkk bi, ay bakkan yu bëri rot nañ. Macky Sall, gestul say ndaw, gestul say ndaw ñi lay jege di la conseil naan dara xewul ci dëkk bi. Démb gis naa kii Malick Ndour, ministre, génn naan Sénégal yi génn ñu, xaaj bi xaajaat génn ñu. Macky Sall, ñooñu noonu di wax loolu, buñ la dugal ci loo xamul. Macky Sall, yow lañ fal, fa la ñu fi benn ministre. Ministre yàlla yaa leen fal, mais ñun yow lañ fal, ñun yow lañ am droit waxal. Waxal ak nit ñi, waxal ak nit ñi li nga xam ne moo nekk di xew nii. Wax ci, boo ci waxee rek jàmm dina am. Dégluwuñ fi benn ministre. Ministre yi dañuy gën a bonloo suñu xol yi quoi. Gis nga booy yi génn ci mbedd mi, ministre yi ñoo ministre, sa ministre yooyu noonu, ku ci mel ni Malick Ndour mooy gën a yokk xar bi karaw, ndax génn na. Am na ñu ci bëri naan ko attaqué sama kër dootoo ko defati. Ndaw yi dañuy gis seen bopp. Macky Sall, ñi nga yónni nañuy waxee mënuñu wax. Loolu du tontu bi, loolu du tontu bi. Tontu bi mooy nga ne leen jàpp leen ci lii nii, ñoom ñu xam ne lii nii am na njëriñ, ñu jàpp ci loolu noonu, bàyyi xeex bee xuloo bi. Macky Sall, xoolaatal sa encourage bu baax a baax. Ñi lay conseillé, xaw ma dañ la waxul dëgg bi, xaw ma, mais ñoom daa mel ne xamuñu li nga xam ne mooy xew ci dëkk bi. Macky Sall, su ma doon yow damay xaar ba lépp dal, ma génn doxantu ñu mbedd bi, gisal sama bopp li nga xam ne mooy xew ci mbedd mi ak ci tali bi. Lu bëri yàqu na, ay bakkan yu bëri rot nañ. Ndax lan? Ci benn dossier boo xam ne 3 ans ngi nii ñuy topp benn nit, loo xam ne lu garaaw la quoi, délit. Ñu dem ba si digg bi ñu ne liñ la doon toppee amul quoi, mais yow lii lañ la condamné. Keroog laa déglu Antoine Diome. Antoine Diome moom taxawaay bi mu taxaw ak wax ji nga wax comme si moom mooy àtte dossier bi quoi.
Macky Sall, xoolaatal ñi la jege bu baax a baax.